Ñu dem.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey nag ñoo ngi fii si tribunal bu Dakar, muy palais de justice. Tey nag li ñu fi andi mooy taxaw suñu frère, suñu confrère, muy Gris numéro 2. Pour l'instant nag dañoo déplacé wu ngir mën leen a jox li nga xam ne mooy information bi nga xamante bi nii wàcc na fi. Waaye mbokk yi, ak lu mën di xew, bu ñibbee suñu kër incha allah, ñi ngi ñaan nag bala ñoo ñibbi Yàlla wi si ndox bu sedd, parce que tamit loolu la réew mi bëgg, loolu la bitim réew bëgg. Kenn ku nekk fi nga nekk, fi nga toog, bul xeeb sa kàddu fan lay dem wala fan lay yegg ak koo mën da doon. Moo xam nga bokk si monde de la lutte, moo xam bokk si, moo xam nga bokk ak Gris 2, moo xam bokkoo ak Gris 2. Parce que tey boo dee xool ñi fi teew ñëpp, tey bu doon 100 personnes, mën naa ne 40 yi ay mbokkam la, waaye 60 yëpp duñ mbokki ki nga xam ne mooy Gris numéro 2, muy Maodo. Li ko waral nag mooy nit ñee ma gënal alal, nit ñi boo leen amee ñàkkoo dara, te moom nitu nit ñi la. Ba tax na tey bu xewlee, moo xam muy si làmb ji, gars yi dañuy teew, moo xam muy si xewu jàmm, gars yi dañuy teew, moo xam muy ci xewu tiis, gars yi dañuy teew. Parce que nag dund bu sotteeku leen lu nekk xaj na ci. Li ko dal comme si que mun na ma dal, Yàlla na yeex, Yàlla bu mu am, mun na dal sama moroom, Yàlla na yeex, Yàlla bu mu am, parce que lépp ci dund bi la nekk. Aduna nag boo ci nekkee, foogal lépp, xalaatal lépp, mais lu si man di am lu nekk, dañ xam ne dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Comme ñun dañu xaw a mal placé pour expliquer ci wala dugg ci ay cas wala dugg ci ay détails yu ñu maîtriser wul, dinañ wax en tant que li ñu Yàlla jagleel, en tant que micro yi ñu yor, donte nekkuñu sax ay porteur de voix, suñuy kàddu mën na yegg fenn fi, mun na fa bañ a yegg. Mais ak lu si man di xew, nañu xam ne mbër yëpp, li ko daggee ci roi des arènes ba ci suuf, ba ci ki ci mujjee am licence, ba ci sama turandoo bi nga xam ne mooy Modou Anta, ah, na ñëpp jóg taxaw. Ni ñuy taxawee mooy ku nekk bul xeeb, parce que bu fekkee ne ñaan la sax bul ko xeeb, parce que yonent bi moo wax ne addu'a silaahul mu'miniina, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon yow mi nga xam ne da nga toog te amoo kenn koo mën a woo wax ko si problème bi lu mu si man, toogal nga yor sa kurus, nga yor sa kii, nga ñaan, parce que jar na ko. Problème bu man di doon, bu xasee yegg tribunal nag, problème boo koy jàpp naa noo garaawul, noo affaire yooyu, bu xasee yegg tribunal nag nekkatul affaire bu sew. Waaw, affaire bu luur lay doon. Kon nag na ñëpp jóg ñu jàppale ko, ñu taxaw si. Problème bi mooy li nga xamante bi nii Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, aman na ko ak seen ndaw soo xamante bi nii mi ngi woon fële ci réew mi ñuy wax France, bu ñu jumul, xëy na du Espagne, France. Mooy ci problème mu parfum yi, détails yu mel noonu, ba Yàlla wis ci ndox mu sedd, Gris Bordeaux génn ci ak jàmm. Gisuñu sax Gris Bordeaux communiqué ci. Wax dëgg Yàlla, Yàlla musal ko ci jàmm, génn ci. Boobu nag Gris 2 deret moo ko yëngal ci daar daar bi. Boobu Gris Bordeaux ñibbiseegul, xëy na def na ci interview, xëy na woote na ci benn site, xëy na affaire yi dem na TikTok, mu wax deret a ko yëngal, mu waxee noo xamante bi nii xaw na tàng, xaw na metti ci li ñu jot comme information, parce que wax day leer. Après nag ci lañ ko pelante, coow liy dem, coow liy dem ba yegg si tribunal. Am na lu bëri luñ ci mën a leeral, mais loolu du waxu micro, du waxu téléphone. Lenn daal moo ci am, mooy Alquran moo wax ne pexeem jigéen moo raw pexeem seytaane. Inna kayda kunna seytaanu azim. Pexeem jigéen moo raw pexeem seytaane. Yàlla nañu Yàlla musal ci pexeem jigéen ak bu mu si man di doon, surtout nag jigéen ju bon, tudduñu turu kenn nag, mais Yàlla nañu Yàlla musal ci pexeem jigéen ju bon. Parce que nag yii bu dee am mondu làmb dañu war a jóg, ñu suudewu def bolok. Tey xàmmewoo kenn. Bu ma limee sax damay juum, parce que nag bari na ñu ma fi gis. Gis nga fi ay l'an 2000, gis nga fi ay Serigne Ndiaye 2, gis nga fi ay Bébé Saloum, gis nga fi ay Alam Daal, gis nga fi ay Laasana, gis nga fi ay Lagros, gis nga fi ay Gris Bordeaux. Boo dee lim mbokk yi da ngay juum. Tey fii li fi nekk ci ay mbër kenn xamul mu toll. Reporter yi nag wane nañ ne ñoom ak Gris Bordeaux, ah, ñoom ak Gris 2 ñoo bokk li nga xamante bi ni mooy terrain bi, ba tax teew nañ fi, ñëw soutenir ko, pousser ko vers la victoire, pousser ko ngir mu génn ci li nga xamante bi ni mooy natt bi. Pour l'instant taxawagul. Jot nañ ay information nag, am ñu naan Gris 2 defeere nañ ko. Ay mbokk yi, seet leen ci bu doon seen mag wala seen rakk wala seen nijaay wala seen papa, doomu jàmbur am problème bu ndaw ba yëg si fii nii, Ah, taxawagul, amagoo ci benn information, nekkoo fii sax, ñun ñi fi nekk xam nañ nga naan defeere nañ ko. Baal jàmbur, baal soxor, baal yàq, baal gaaw a publier, baal bëgg ci man lañ ko gisee, loolu baaxul. Gris 2 mi ngi si jàmm pour l'instant, léegi ci kanam mu taxaw, te bu taxawee ñu ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko ak jàmm, loolu lañ koy ñaanal. Te problème bi sax du problème bu luur boobu, donte luur na nag, mais xaw na lese. Li tax luur na xaw na lese, tey problème munoon na am ñu téye ko fi ba nga xam ne bu dee taxaw day jóge ci loxo yoon ñëw taxaw. Mais nag comme li ñu jot ci information biñ ko téyee bàyyi woon nañ ko, mais nag tey la war a taxaw, moo tax mu déparé këram ñëw taxaw. Kon nag li jar a sant suñu borom bare, parce que nit yàgg naa am problème bu gën a ndaw bi Gris 2 am, mais da ngay fanaan am fi ay fan yu bëri, après nga ñëw taxaw, buñ ko renvoyé nga delluwaat. Kon nag Gris 2 tey këram la jóge, ñu defaral ko ba mu baax, mu def la mu war a def yëpp, xëy sol yére olofam bu rafet ñëw toog di xaar audience am mu jot, heure am mu jot mu taxaw, ñu bàyyi ko si jàmm, loolu lañ koy ñaanal. Ah mbokk yi, di leen wax ne leen nag am na benn combat bu ma fi dugaloon, mu doxoon ci diggante Mbës ak Cheikh Cambérène, ah ak nu mu tuddati Call Mbeer bari na. Cheikh Cambérène nag jël na revanche am, fii ngeen koy am. Gora Sock nag bañ na, nee na jëlu revanche am. Gora kon dinaa la yóbbu VAR, parce que vidéo boobu dinañ ko boole ci vidéo bi ngeen mën koo seetaan ci Gaston Production. Waaye dañuy ñaanalaat suñu papa rek muy Père Gaston, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, parce que moom sagu làmb la, monde de la lutte bi yëpp ñu ngi ko koy ñaanal. Wax dëgg Yàlla produit la boo xamante bi ni macha Allah, tey bu ma ko doon wax dama naan éducateur la, parce que wax dëgg Yàlla nekk na koo xamante bi nii beneen affaire la. 92 ba 2024, 92 wala ba 2023 ba bi ngeen ñi nga jébbalee Makan Beng léegi yi, macha Allah, participer nga ci développement wu réew mi. Am na ci xale yu fi nekk tey bi ñuy jóg mënaluñ seen bopp dara. Tey boo xoolee seen biir kër boo fa demee ay garde corps nga fay fekk wala étage nga fay fekk, quatrième ba cinquième. Loolu mooy seul promoteur bi nga xamante bi ni defal na ko ba te teewul ba tey mi ngi si làmb. Papa, ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu baax ak wér gu yaram. Di leen wax na leen ngeen yokk abonné yi nag ci Gaston Production. Kuy wax kuy déglooy mbokkam, gis naa ni ngeen jàppe liggéey bi, macha Allah, gis ngeen ni ngeen ko appuyé, gis ngeen ni ngeen ñu bëggee, ñun ak yéen ñoo far, xeex bi du jeex. Mbokk yi, si kanam tuuti dinañ leen andil beneen information biñ leen di andil nag, ñi ngi ñaan mu nekk nouvelle bu neex a neex a neex, mais di ngeen ko am ci Gaston Production, yàggatul dara, fii ak 17h wala 18h rek lépp dina leer. Pour l'instant 14h mooy doog a jot. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Maa leen ëppi pexe fuuf. Fii la Cheikh Cambérène daan Mbës jël bu rëy, nga nekk fii di ko plaider. Yow Gora Sock, yaa ngi nii taxaw, yaa ngi nii, waxal ci wax ji mu leer.
Mbës seen diggante maa ko arbitré.
Waaw, waxal nag lu leer.
Ci bëre bu rëy.
Waaw.
Mais Mbës bi mu koy daan.
Abal ma, abal ma.
Mbës da koo jaay doole.
Waaw.
Ndax Mbës dafa xam ne Cheikh ci xel la koy jéem a natt, di ko nax naxal.
Waaw.
Ma woo ko ni ko bu ko nax.
Waaw.
Bëre mu sa doole.
Waaw.
Cheikh nag gis nga fu mu daane Mbës, man naam nag Mbës ba mu toogee la tëdd ci kawam
Fala ma fekk, fala ma fekk. Gora, atteel dëgg, atteel dëgg.
Non, damaa dëgg ndax Cheikh.
De at dëgg nga war a atte.
Xam naa ko.
Yow daa mel ni Cheikh mooy loolu de, nu mu demee nii.
Foo ndoo xamante ni.
Mais waxuma lool, lan moo tax Cheikh Cambérène daan Mbës, ngeen teg ci seen bët bañ koo wax? Lan moo tax la, Gora?
Non, daan bi mu daan Mbës ak daan bi ko Mbës daan bokkul.
Daan la, daan na Mbës ba toog ci kawam. Dama lay yóbbu VAR de, VAR laa lay yóbbu de.
Daan bi mu daan Mbës, ñoom ñaar dañu bëre, daan bi ko
VAR dina am de.
Bi ko Mbës daan, ñoom ñaar dañoo bëre, mais bi ñu doon bëre moom Mbës dañoo doon fo, Cheikh fëkk tànk weñ ko.
D'accord nga ma dem VAR. Nee nga Cheikh daanu ko.
Final moo des.
Non, daan na ko mais da koo sàcc.
Déet, dama lay laaj rek, man bëre bi laa am, bëre ba jël la am.
Waaw.
Boo weddee ñu dem VAR.
Boobu naxante la.
De boo weddee ñu dem VAR de. Cheikh góoraa ngay yàq rek.
Non, kii sama
Sa victoire bi, sa victoire bi lay saboté.
La maa ngi bës 1-1 la. Final bay des. Léegi dama bëgg àdduna bi yëpp seetaan combat bi man ak moom. Ñu xool xam ne bëree bokkul, 1-1 la. Léegi Gora Sock moom laa bëgg a bëri final bi.
Gora Sock man mii.
Waaw.
Gora Cheikh diis, Gora diis na de.
Waaw, Gora laa bëgg a jox final bi. Man ak bës 1-1 la, bu bëggee tam mu ñëw ma may ko revanche.
Mais mbës boobu ba tey daa mel ne day daw, nanguwul ñëw de.
Ah, mais xam na lu mu fi fekk.
Ah, bu fekkee ne ñëw na daal, suba la doon jeudi. Ñu organiser final bi.
Bës xam na ni fii sa waay lu wow kongo fi nekk de.
Mais daan na la benn, daan nga ko benn, loo yëg ci moom bi ngeen jàppante?
Non, am na doole, am na doole. Am na doole, mais nag bokkul quoi. Cin bokkul safin quoi.
Cin bu ci nekk na muy safe.
Waaw, cin bu nekk ak na muy safe.
Man li ma ja Gora gis naa ay rase yu takk suuf de.
Booy Ah non, Mbës.
Ay rase.
Mbës ak Cheikh bëri nañ. Ku nekk daan nga sa morom, mais daan yi ñoo bokkul. Xam nga lamb dañ lay daan.
Kele yi sax bokkul na Gora. Xam nga li ngay wax gaan yi bokkul, mais kele yi bokkul.
Mais daanu bëre dëgg la. Moom suuf la ko ñu tëkkoonte.
Waaw, man kele yi bokkul na.
Mais bii ndaxante la ba daan.
Waaw, mais bëre naxante la, bëre du doole.
Non, dama de mbës la, mbës du ma tur ma mbës de, kooku nekku fi.
Bëre saay du doole.
Du man de.
Naxante la.
Ana roi des arènes?
Mi ngi ne di daw.
Waaw, mu roi des arènes nan la toll ba war a mën a nekk roi des arènes?
Waaw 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 njool
Bu doon doole dong dong la, est-ce que da nekk roi des arènes?
nee na dégg na turam de.
Waaw, mu ngi noonu. Bu doon doole dong la, du nekk roi des arènes.
Waaw, loolu leer na.
Du doon doole tey nekk ronde
Waaw, mais noonu la demee nag.
Daam kan?
am na doole.
Waaw,
Muur ga am na doole. Da nga gis ko ëpp doole.
Ah, mais njoolul.
non, bëre, mais bu doon rëy dong la, rëy.
Ah?
Njoolul.
Rek doole ñoo yem. Ñaara mbër yu ponk nga ko daagal te mënuñ laa daan.
Waaw, mais rëy.
Ñu ndaw ñu di la daan.
Waaw, mais noonu la demee, moo tax man la bu doon rëy dong la, moo du nekk roi des arènes.
Waaw.
Daam
Waaw.
Waaw.
d'accord nga mbës ak sa waay ñu tëggaat final mbës ak Seck Cambérène, waaw.
Mbës ak Cheikh. Waaw, mën na nekk final. Parce que lépp loo gis ne final la ci am.
Waaw
Waaw,
Final ku ne daan nga sa morom.
waaw, final day atte gaay.
Ñama.
Ñu war def final.
Ñu fan sal kii de.
Leeral ko.
voilà.
Woo Muuru arbitre jël leen ko. Parce que fii Franc day far. Fii góor far fee.
Góor a day far. Góor a noonam la, góor a noonam la.
Non, Franc.
Man tamit sama xel mi dafa am far fii, dafa am far fee. La ñu woo Muudu mën na arbitre combat bi.
Dégg nga ne des fois
Sama xel mi dafa day far fii. Des fois yërmande dal ma ma sot. Waaw, ma faral Seex. Mais dama dem ba ci biir ma gis mbës, gis góor soog wéet lool. Yërmande dal ma.
Man keroog da ngay arbitré ba ci yàgg nga ne moo ñëw leen, da ngeen a ragal wala lu xew.
Waaw, noonu la demee nag. Des fois yërmande moo may dal. Keroog maa yërëm mbës, ma gis ni mbës wéet na trop, sonn na trop.
Non, final.
Seex gën kaa dal xel. Seex dafa bàyyi tànk bi fu ne mbës di fa jaar. Ma ne mbës mii bu ñu ko dimbalul daan Seex.
Yaay.
Di découragé loo Seex, sax découragé wu mbës soog ko daan. Waaw, avant loolu damaa gis
Yow gis nga làmb.
Waaw waaw
kii sonal mbës lool sama kanam. Tubaab maa fekk bakkan lay laaj.
waaw, bakkan la laaj.
Loolu man maa fekk.
Oui.
Seex sonal ko lool.
Waaw, wéet na, wéet na.
Ma gis ni mbës sonn na lool ci làmb ji. Wéet na lool, góor sa kese fa nekk di yuux, góor sa kese gëm.
Duma faral, duma faral kii.
Góor sa kese moo gëm mbës. Ay ñoom Franc yëpp gëmuñ mbës, Seex lañ gëm.
Oui. Oui. Fii bokkul safin de. Barke Serigne Bamba.
Carte gi daa mel ni leer na de.
Góor moom mbës la gëm.
Góoraa ngi nii taxaw.
Seex dem jàmm.
Eh, le fils de Robert, kañ ngay dellu Maroc yow?
Fan mooy foofu?
Ah, Maroc de da nga faa dem ñëw, gars yi xàmmeew ñu la.
Modou Anta xalitu Lac de Guiers.
Laay laay, Mamadou, Mamadou, da ngay ruube rek, da ngay ruube quoi.
Mais kii mooy kii daaw nga may mbërëm. Dégg nga li ma wax, dégg nga li ma wax ci groupe bi tey.
Daouda Ngom, xaaral ma jege parce que li ma jaaxal, Daouda Ngom bu gisee photo bi rek day kontaan.
Man toog ma kenn ko dul groupe Mamadou Ndiaye. Waaw.
Daouda Ngom, fan ngeen xamante Mamadi? Da daan samp béjjén.
Daaw nga mbër la.
Eh, Daouda da daan samp béjjén.
Bàyyi leen daaw dawaay ah.
Eh, mais sa waay la.
Waaw, sama waay la, bàyyi ko, moo tax nga war ko bàyyi.
Waaw, mais fu mu gisee sa photo rek day gajadam.
May ko afiya. Waaw, looloy dëgg.
Ah, fu ngeen xamante?
Daf ma supporter ci lu yàgg.
Waaw.
Xanaa Sénégal bi, yow fan la ñu xamante? Du Sénégal?
Sénégal, waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, mais am na ci ay dëkk, man a yow, man bentali laa la xamee, bentali.
Bu bëre yow xel moom. Toog mu bëre mu ñaaj la lu ëpp.
Bentali laa la xamee.
Mais bëre ay jàpp tànk ay filante yow bu ci bëre da koy daan.
Ba sama téléphone bi.
Waaw, maa ne ko ñaaj ko.
Waaw, garaaw.
Ñu ne wan jama.
Dégg nga.
Moo tax ne jógal benn.
Dégg nga, Modou Anta. Nee na bu dee xel dong la, mbës du ma daan fii ba àdduna di tukki.
Waaw.
Moo tax mu koy conseillé pour maanaam sax.
Ne ko booy bëree imposé ko sa doole nga chargé ko.
Sa force.
Waaw, forcé ko, dóor ko naax weñ ko bu muy bañ nga wër ko.
Mais mbës mënu ma jaay doole nag.
Mais mbës du mbot, mbës daa mel day mbot de.
Mbës mënu ma jaay doole.
Mbot day mbot kay, day mbot, day dóor naax. Day taf palaaka, day takk ndig, day tegal sées.
Ah, góor, final bi kon dina doy war.
Mos day jàpp tànk weñ tegal dëj, kenn dax ko dëj ci mbëri.
Seex nu muy def seex?
Mais Seex day fiile, day kolmu, day mbot, mbot na moom Seex moom ko dàq moom. Seex bu ñaar ko rek la mën a mbot.
Seex a dàqa mbot. Léegi yow final bu doon final, fooy teg sa xaalis?
Non, man du ma mos a teg ci Seex, même Seex bu ma du ma teg ci moom, loolu kay leer na.
Sama noonu la. Maa ko formé.
Yow motoo seede ci seex.
Maa ko formé, maa ko yóbbu Rock Énergie, maa ko yóbbu dóor dóoraat. Andiwaat ko fii.
Loolu daa yàgg.
Mais terewul tey jii moom du ma supporté, loolu nag Yàllaa koy def.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw.
Loolu dem te ñëw la.